Mbokk yi, bàyyi yow ngeen ak jàmm. Xibaar yi nag, coowal abattage clandestin bi am ci réew mi la ñu koy dooree. Ñu jàpp ay doomi aadama yu nga xamante ne si ñoom nag la ñu jublu woon daal mooy abattage clandestin. Dañu leen a fekk nag la main dans le sac, ñu nekk ci ab endroit bu nga xamante ne si daal dese na set ngir respecter norme d'hygiène yi nga xamante ne si moom la ñuy exiger ñi nga xam ne si nag ñooy jaay ndawal. Ñoom ñooñu nag ñu teg ay taureau di ay nag yu nga xamante ne si kenn xamul fu mu jugee, kenn rek xoolul ndax it yooyee nga xamante ne si ay mala lañ, am nañu jàngoro wala dara, kenn saytu ko. Ñu teg ko doon ko rendi ngir mën koo dugal ci benn ab loto bu ñu gaaree foofu, mën ko yóbbu. Te loolee ab viande impropre à la consommation la, ndax kenn wóolu ko, kenn saytu ko, te it toppul li nga xamante ne si mooy norme d'hygiène yi. Ci noonee nag la ñu leen bettee la main dans le sac, ñu jàpp leen ñu yoroon ñetti bëy yu nga xam ñetti nag yu nga xamante ne si jot nañu leen daal di rendi, yoroon yi ngànnaay, yoroon yeneen ak yeneen ngir daal mën a préparer li nga xamante ne si mooy seeni mbir, seeni abattage clandestin. Jamono ji nag ñoom ñëpp ñu ngi ci loxol yoon, ñu xaarandi fu wànnante di mujjee ci gëtam. 11 personnes lañ, di 11 ci ay doomi aadama yu ñu teg loxo. Ñoom ñooñu nag ñu ngi leen toppee li nga xamante ne si mooy commercialisation de viande impropre, waaye it mise en danger de la vie d'autrui tamit daañu leen ko toppee, ndax daal jile ndawal ñu daal di bëggoon a tuur ci marché bi, kenn rek xamul la ku ko lekkoon lan moo la ci mën a dal wala ban xeeti jàngoro nga ci mënoon a jëlee. Ba tax na nag mise en danger de la vie d'autrui daf cay nag daal di am ca yooyee chef d'accusation. Ca 5 ca 11 nit yooyee ñu teg loxo sax nag, lu ci am lu bees rek daañu ci ñëwaat. Fekk nañ leen ci ab endroit bu salte, ñu tegi nag di ko rendi ngir daal dugal ko ci biir marché bi. Mu mel ni it ab signalement lañu jot buy wund ko ni nag gaa yaa ngi foofee di def li nga xamante ni si mooy yooyee acte yu illégal la. Loolee tax nag police fekk leen fa, la main dans le sac nag lañ leen jàpp. Coow loolee nag lu ci am rek daañu ci ñëw. Ñu wax ci FMI ak coow loolee nga xamante ne si am na ci nag Sénégal daal di demandé waat ay négociation pour am daal agenda bu bees. Kii nag di secrétaire général ba di félicité askanuk Sénégal, naan nag loolee mu def day wundu ko ni nag am na pas-pas, am nag jom, daal di fas yéene song li nga xamante ne si ne nag mooy mbir yi. Am na daal ay avancé yu nga xamante ne si def na ko ca, waaye it nee na daal ñu ngay renégocier yëf yi fii la octobre, ca digg weer wa, maanaam digg weeru octobre daal jëm ca digg ba, daañu xool rek yan agenda la ñu mën a joxaat ñi nga xamante ne si ñooy askanuk suñu gaal, ngir nag ñu daal di cay mën a am li nga xamante ne si nag mooy ay coppite, mën a def li nga xamante ne si rek mooy fay bor bi, waaye daal mën a it daal di am yeneen yu nga xamante ne si ay investissement la yu dugg si ci réew mi. Bu ko defee daal ñu daal di mën a gis seenu bopp ci li nga xamante ne si mooy mbir yi. Ñu waxit ci li nga xamante ne si mooy manifestation 2021 2024 yi, coow la neeti kuru. Mu mel ni nag yëf yëpp mu ngay bëgg a sérieuse, liñ naan nag caaxaan faaxe, mu mel ni nag mu nga cay bëgg a am, ndax daal am na kuñ ca jot ay auditionné, borom mouvement initiation zéro imputé, Pape Malick. Jamono ji nag auditionné nañ ko. Moom nag ca yooyu temps dafa daal di porté woon plainte ay autorité daal, ku ci mel ni Antoine Félix Diome, ku ci mel ni Pape Malick Ndour it boole woon na ko ca, mu nekkoon ministre de la jeunesse, ku ci mel ni commandant boobu di Moussa Fall général, moom it porté woon na ko ca plainte. Muy daal yooyu personnalité, jamono ji nag auditionné nañ ko, ñu ngay daal déglu la nga xamante ne si mooy yëf yi pour nag daal di am avancé. Mu mel ni nag xeex boobee fi amoon na bàyyi bakkan faatu ca pour nag 80 personnes yu nga xamante ne si ñoo ca ñàkkoon seen bakkan ginnaaw bu ñu ndàmbee seenu ko famille ba pare. Dañu fas yéene def justice ngir daal ñu xool ñan ñoo faatoon ñooñu le, daal di cay waxaat justice pour nos martyrs. Loolee la gaa yi nag dëkk ci di daal di wax. Ba tax na daal jamono ji nag dafa mel ni yëf yi daal mu ngay bëgg nag daal di leer naññi. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat, ndax it yëf yaa ngi door a door. Diaspora ba nga xamante ni si ni sax ñoo nekk fële nag ca Paris, diaspora sénégalaise ba nekk ca Paris, jamono ji nag dañoo takku ba dëgër, daal di lëkkaloo, mobiliser, di xeex ngir daal Farba Ngom ñu daal di koy libéré. Nee nañ daal kii sonn na, feebar na, état de santé mayetu ko nag condition carcérale yi nga xamante ni si nag ñu ngi ko koy teg, même bu dee pavillon spécial. Kon nag nañu ko daal di bàyyi mu génn dem doxi soxlaam, am liberté provisoire am ba keroog yëf yi nag di jàppandi ci wàllum rek li nga xamante ni si nag mooy procès biile. Waaye daal jamono ji nag nee nañu dañuy def li nga xamante ni si mooy marche mobilisation pour nag daal di wane seen doxuk ñaxtu, wane que ni daal ñoom kontaanuñ, dañoo bëgg leader bi di Farba Ngom, Moustapha Farba Ngom, ñu libéré ko. Ma leen fàttalee Farba nag waa CENTIF ñoo ko tabboon ci ab lu nga xamante ne si lañ ko mën a tuddee ci wàllum koppar daal gu nga xamante ne si takke woon na ca, ba tax na nag ñu tegoon ko loxo, xaw na yàgg tuuti rek. Waaye daal depuis lors amul benn lu nga xamante ne si mooy liberté provisoire bu ñu ko nangul ak déet. Nee nañ nag dafa daal di feebar.
Waaye nag lu ci am rek daañu ci ñëwaat ci gile coow, ndax daal coow li it demul bay des sax nag ca tailleur ba ñàkk bakkanam fële ca Italie. Tailleur sénégalais la demoon fële ca Italie, ñàkk fa bakkanam ci ay conditions yu nga xamante ni si daal jàpp nañ ni louche na, ndax nag ca kaso ba la daal di ñàkkee bakkanam ci ay conditions yu nga xamante ni si ba tey daal kenn mënul joxoñ baaraamu tuuma ni lii moo ko daal di faat. Loolee nag miti loolu. L'Obs xëy nag di ca daal di wax naan daal mort scandaleuse d'un tailleur sénégalais en Italie ci ay conditions yu nga xamante ne si daal kenn mënagul a xam lu ni mel. Coowal Air Sénégal it tamit daal di ca yam ay défaillance interne, maanaam coow loolee ñoom seen ku biir la. Rapport département de contrôle de gestion la ñu génne, ndeke daal ci biir am nañu doon njuñ njaaj di triyande di jël xaalisu yenn ci ay biir di ko daal di denc, ndeke yu Amadeus ba maanaam nag la nga xamante ne si ni nag mooy plateforme internationale ba dafay daal di conserver yenn ci yi nga xamante ne si mooy transaction yi wala yëpp rek lu nga xamante ne si transaction la rek def nañu ko, daf koy daal di concerné. Jàpp nañ ca presque 18 personnes, 13 jamono ji fas yéene nañoo négocier à l'amiable, fas yéene fay lu toll ci 13,9 millions gisuñu ay koppara. Ña ca des nag jamono ji nag xamaguñu ndax daal à l'amiable la ñuy defam déet. Lu ci mënti am rek, ñoom 18 personnes yooyee ñoo def li nga xamante ne si nag mooy jile musiba, daal di jël yooyu li billet di ko détourné ci biir Air Sénégal boobee. Ay défaillance interne la, maanaam daal ñoomi neen la ci seen ko biir. Mbuuru géeju lu femme, benn père de famille moo daal di sàcc ab iPhone bu cher cher. Ba mu sàcc iPhone bu cher cher nag, la mu ca def mooy daal dem jaay ko 35 000 francs, mooy nag 2000 la jaayee yëf ya. Lam ca jublu woon ndeysaan daal di fay la nga xamante ne si nag mooy inscription doomam. Nee nañ daal doomam la bëggoon a inscrire, amul lu mu ko inscrire, mu daal di dem sàcc téléphone jàmbur di ab iPhone bu cher, daal di koy jaayee 35 000 francs. Jamono ji nag moom mu nga ca loxol yoon, waaye nag ka nga xamante ne si moom la jaay nag téléphone bile, kenn waxagul nag ban sooram anamu, waaye daal moom mii ko jaay li nga xamante ne si nag mooy bileeg téléphone, jamono ji nag mu nga ca loxol yoon. Lu ci mënti am rek daañu ci ñëw. Lum ca jublu woon daal fay inscription doomam. École tijji na jamono ji léegi, ku ca nekk rek yaa ngay waajal. Moom nag amul woon lu mu waajalee doomam daal ci wàllum inscription, mu sàcc téléphone ba dem jaay ko 7000 ngir mën koo daal di inscrire. Lu ci am ca coow loole rek daañu ci ñëw. Wax it ca Miss Universe du Sénégal, ka ñu daal di tabb yëf ya nag ngir mu dem représenté ci Sénégal di Ndeye Ngone Diagne, ñu nag gën koo xam ci Camila. Nee na daal moom jamono ji nalawatul, parce que nag sélection ba c'était rude. Gars yi nag mel ni daal ña nga xamante ne si ñooy population ba ña ca faraloon ak keneen ka di beneen concurrente ba ñoo daal di ëppoon, waaye moom nag la ñu daal di mujjee tabb ginnaaw nag vote ya nga xamante ne si def nañu ko ci noonee it ak avis du juge yi. Ci noonee daal la ñu ne nag daal moom mooy dem. Moom nag jamono ji nee na daal nalawatul benn yoon, amaana nag pression bi rek moo daal di bari ci moom. Lu ci am rek ci Miss Universe du Sénégal boobu li daañu ci ñëwaat, ndax nag dooragul la compétition la bu nga xamante ne si ñëpp yéene nañu ko Sénégal, ndax nag dina tax daal ñu nekk ab avancé ci li nga xamante ne si nag mooy àdduna wax ngal këpp. Wax ca musiba mbaba kumba ba am fële ca Zac Mbao, ab transitaire la ñu teg loxo. Moom daal la mu doon def mooy ay attouchement sexuel la doon def ab doomam bu nga xamante ne si ni nag 7 at wala 9 at képp la am, di 9 ans. Moom nag transitaire boobee mu nga dëkk fa fee ca Zac Mbao. Loolee la doon def, jàpp daal xale ba di ko def ay attouchement sexuel. Ba tax na nag jamono ji mu nga ca loxol yoon, weddi na nag, waaye loolu li génnew ko ci benn yoon. Lu ci am rek ci lu gën a leer ci bile musiba daañu ci ñëwaat, ndax it jàpp doom bu am 9 ans di ko daal di def yu ni mel xaw naa salte. Loolee mu nga xewe nag fa rek ca Zac Mbao, transitaire la foofee la dëkk, jàpp xale boobee di ko def yu ni mel, jotul yegg ci kaw moom déet. Loolee nag des naa leer ci xibaar yu gën a leer, bu ñu ko amee rek daañu ci ñëwaat daal di koy gën a yaatal. Wax ci montée des eaux du fleuve Sénégal bi la askan wa daal di jaaxle loolu, surtout nag ña dëkkee foofee ca boori Bakel ak la ko wër. Ndox ma daal mu ngay gën di yéeg, ndoxu taw yaa ca rax nag ca biir dex ga, mu bëgg a wàcc jëm si ca réew ma. Nee nañ nag mu ngay gën di jël ampleur, waaye daal nag la leen jaaxal mooy autorité yi kenn waxu ci, ñëpp kenn yi ci yàbbi, ñëpp a ngi toog di seetaan. Loolee nag tiital na leen loolu, ba tax na nag bëgg nañu ku ci daal di wax ngir nag ñu mën a stoppé li nga xamante ne si it mooy affaire yi. Bu ñu waxee ci loolu it daañu wax ci courant bi. Gaa yi nee nañu courant bi nag mu ngi leen di asphyxier, woyofal bi la waroon a woyof toll nag mel na ni daal diis na gann ci ñoom, mu ngi leen di nag asphyxier, ndax daal nag mënuñu nag woyofal bi le mu ngay nag daal di gën a diis ci boppu askan wi. Gaa yi nag ñu ngay ñaxtu ci réseau yaak yu ni mel, ñoom ñëpp nag ñu ngay wax la ñuy wax daal leen la daal yëf yi miti na loolu, da ngay recharger léegi mu daal di jeex léegi, affaire yi dafa mel ni lu am ay fuite. Ci noonu daal nag am na mouvement bu jugoon sax.
Nag taxaw ni dafay jël yëf yi au sérieux, daal di woo daal ki nga xamante ne si rek mooy directeur de la Sénélec, waaye it ki yor ministère ci wàllum énergie, pétrole et des mines, kooku it daal di nañu jàmmaarloog moom. Bu ko defee rek nag ñu daal di jéem a wut pexe ci li nga xamante ne si mooy lu ni mel. Lii moo fi xosandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn darul jàmm. Ay ca mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Kevin Maysa, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Fatoumata Mama Togola, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Cheikh Tidiane, maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér. Laxat Diop, Laxat Diop, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Pape Sisi Pape, maa ngi koy ziar. Bon professeur Grazimir, Pape Sow depuis Suède, moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdourazak Seck, maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis Anen Thiès. Abdourazak, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax, gëj naa laa dégg. Saliou Silla, maa ngi koy ziar. Karim Touré, maa ngi koy ziar moom tamit bu wér a wér, macha Allah. Yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi seen commentaire ci revue bi rek, maa ngi leen di ziar. Ku ci mel ni Pape Sow depuis Suède, ku ci mel ni Balla Jaxate, Jaxate Kaba Yéli, maa ngi lay ziar. Ku ci mel ni Satou Ndaw, maa ngi koy ziar moom tamit bu wér a wér. Ku ci mel ni Laxaat Diop, Laxaat Diop, maa ngi koy ziar. Pape Cissé, maa ngi koy ziar. Seydi, maa ngi koy ziar depuis frontière Mali Sénégal, ziar naa ko bu wér a wér, macha Allah. Ku ci mel ni, comment dirais-je, Mamadou Ndaw depuis Xelkom, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sama xarit bi nekk Mauritanie, Abdoulaye Diop, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Yeli Fall, sama xarit la, moom it mu ngi ba wàllu, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Saalum Saalum yi nekk Espagne it, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah. Aïta Lo, Lo ma siré, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Aïta Lo, amal jàmm ju bare bare, macha Allah. Ku ci mel ni Ndiémé Sène, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Seen Thiali Demba Sène, Mame Marie Faye depuis Maroc. Sama doomu baay Bassirou Samb, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ndiémé Sène, Aïta ak Mame Marie, Mame Marie mu ngi ba Maroc di béggee, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ousmane Baro, Laxaat Diop, Laxaat Diop, maa ngi leen di ziar it bu wér a wér, macha Allah. Yéen amuñu seen fay, à chaque fois yéen a ngi commenté, di apprécier, di aimer, amuñu seen fay. Dund leen bu baax a baax. Bindal leen ma ci commentaire yi bu fekkee ni yéen a ngi ci réew mi wala yéen a ngi biti réew. Bu fekkee yéen a ngi ci réew mi, bindal leen ma drapeau Sénégal ci commentaire yi. Bu fekkente ni yéen a ngi feneen rek, bindal leen ma drapeau pays ba nga xamante ne si yéen a ngi fa, ville ba nga xamante ne si yéen a ngi fa. Bu ko defee ñu mën leen di leen nuyoo doon comme Pape Sow mi nekk ba Suède, wala Karim Touré mi nekk ba Paris la France, wala keneen ak keneen ak keneen, Fatoumata Mama Togola wala Kevin Maysa, ñeneen ñi, macha Allah rabbi. Bind leen ay ci Abdou Razak Seck depuis Anen Thiès, wala Abdoulaye Diop depuis la Mauritanie, wala Ousmane Seydi depuis Kidira, frontière Mali Sénégal et tout. Voilà, képp ku ci nekk, bindal ma ci commentaire yi fa nga xamante ne si yow yaa ngi fa, yaa ngi fay daanee sa doole, activité bi ngay def, bu la neexee mën nga ko bind. Ñuy béggewante rek, c'est la famille, macha Allah. Ay ca képp rek ku nga xamante ne si yaa ngi bégg ci SM International, foo mënti nekk, yàlla na sa jàmm yàgg, yàlla na la Yàlla defal jàmm ci sa liggéey, yokku xéewal, sutura, kattan, mën-mën, macha Allah, ba saa yoo ngi di xëy di mën di gën di seetaan, di mën di gën di apprécier le revue yu leer yi, di gën di mën di apprécier yeneen ak yeneen yu nga xamante ne si mu ngi xew ci Thiès Info International. Ay ca yéen ñëpp, cat ba cat, but ba but, nuyu naa ñëpp. Ku ma fàtte maa ngi ciy jéggalu. El Hadj Satou Taw, j'espère que fàttewu ma la, maa ngi ciy jéggalu bu baax a baax bu dee dama la fàttee nuyu. Keneen ak keneen ku ma fàtte, maa ngi ciy jéggalu bu baax a baax. Ñu joxante dig daje mbokk yi ba suba, incha Allah rabbi, ci yeneen activité yi. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Bon repos dominical, dimanche jàmm yéen ñëpp ak salaam, macha Allah.